Good Morning Africa fii ci Africa TV, mbokk ñu ngi leen di nuyu beneen yoon fii ci kër gi. Ñu amaat mbégte dellu ci beneen week, mu nekk nag li nga xamante ne mbégte saa su ne ñu àndaat ak yéen. Ñu nuyu leen bu baax a baax fi ngeen munta nekk ci biir réew mi ba ci biti réew. Ñu am mbégte lool kon ni ma ko waxee. Tey nag mu nekk beneen week, nekk first edition week bi. Ñu ngi jógee ci weekend bi, su ko defee ñu war a dellu ci indi waxtaan yu am solo, waxtaanee li nga xamante ne mooy xew-xew jamono. Xam ngeen ne jamono ñi ku wax leneen te waxuloo coronavirus, na fekk waxuloo dara. Su ko defee foofu la ñoo dooree waxtaan bi. Fi ñu toll ci réew mi, situation bi daanaka daal mu ngi gën a yokku ba léegi, te xam nga rek mooy loolu. Kon ni ñu ko waxee si àdduna bi tamit, gis ngeen ne nu mooy demee, ñëpp ñu ngi tiit, ñu ngi ragal. Waaye laataa ñoo gën a xuus ci biir, damay dal di nuyu ki nga xamante ne moom laa dee faral di ànd ak ci waxtaan bi, di Modou Mouhamed Niang. Bàyyi ko mu nuyoo ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ànd ak ñun jamono ji tey. Modou Niang, mu nekk Monday 23rd of March 2020, ñu nuyu la, ñu bàyyi la nga nuyu ñi nga xamante ñoom ñoo nekk di seetaan tey ci Good Morning Africa.
Jërëjëf Amadou, ñu ngi nuyu ñëpp, képp ko xam ne mu ngi seetaan Africa TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen wax ne namoon ne leen, waaye ñëw neen fi tey nar a ànd ak yéen si xibaar yi nga xam ne mu ngi si biir réew mi ak si bitim réew. Yi si gën a fës yëpp dinañ leen ko indil bu baax a baax, waaye namoon neen nga viewers si yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Namante am na lool.
Waaw, parce que depuis Friday ñu ngi woon si weekend bi, waaye léegi dellusi woon neen baag pour nar a ànd ak yéen ak xibaar yi réew mi ak bitim réew, comme noo ko waxee.
Waaw, mu nekk weekend bu doy waar nag. Weekend bi gëj naa am.
Bu doy waar.
Weekend bi nekk na weekend bi nga xamante ne xel yi ak xalaat yëpp dañ jaxasoo jamono, mun naa wax ci li nga xamante ne mooy ci yëf yi nu mu demee, coronavirus lembe àdduna. Ñu gis Gambia ba léegi benn case, ba ñu ngi wax démb ba ñaari case confirm nañ ko ak yooyu. Am naa loolu yëpp nañ ci ñëw ci kanam. Am ku ci dee ci réew mi, ñu ne ci corona moo tax, ak nu moo def si yeneen réew yi. Sénégal case yi di gën a yokku, yeneen réew yi ba gis nga lu moo def Italie ak yooyu, nit ñi gën a tiit.
Waaw, tiitaange moom mu ngay gën a yokku. Den foogoon na dañoo demee si kanam ñuy gis muy gën a wàññeeku, bot jamono yi moom tiitaange mooy yokkute mooy, te loolu lu doy waar la.
Waaw.
Te loolu nag pexe mi de, xam naa ne pexe dina am nag, because lu nekk rek am na solution, waaw.
Anyway, lu ne am na solution. Su ko defee dañ doon ubbi rek penc li nga bunti waxtaan bi. Su ko defee ñu dal di ñëw ci loolu, dooree ko ak si suñ studio stories yi comme niñ ko dee baaxoo di ànd ak yéen. Su ko defee laata ñoo wax ci leneen. Now, of course, it's another brand new week and brand new edition of the Good Morning Africa here in EyeAfrica TV. We will start with our studio stories as always. Now, of course, over the weekend, it has been a very tense one, I should say, because of the coronavirus. But we'll start with the development because Dr. Ahmad Lamin Samateh, Minister for Health, on Sunday announced the death of a 70-year-old Bangladesh national who was confirmed to have died of COVID-19 after his test result proved positive. Now, the man is reported to have traveled into the Gambia via Senegal on March 13 on an Islamic preaching mission through which he interacted with scholars and students, in addition to his attendance of a congregational prayer on Friday. Let's have more of that from the Minister of Health.
Since the diagnosis of the first case, 9 suspected cases have undergone testing and one has tested positive today. Gambia. This case, a 70-year-old Bangladeshi man who came to the Gambia from Senegal on the 13th of March 2020 as a preacher. He was resident at the Markaz Center, where he engaged in preaching and interacted with a number of people. He was said to have traveled from 6 other countries where he was carrying out similar preaching. He was a non-diabetic who presented at a health facility in diabetic ketoacidosis. He was later referred to Edward Francis Small Teaching Hospital, and he unfortunately passed away in the ambulance before arrival on the 20th March 2020. However, a sample was taken and that sample was sent to the lab for of diagnosis. And we urge all people who interacted with the said person to call 10 for their advice. The foreign ministry is already informed, and the message will be extended to other countries as well for contact tracing. The general public is urged to take COVID-19 very seriously because this is a disease that is highly contagious, and we have all seen what is happening in other countries. The general adhere to the advice and the press release of the government. Furthermore, the Ministry of Health wishes to inform the general public that currently there are 124 people on quarantine at various locations. 17 absconded from the quarantine locations, thereby posing a great risk to their families and the general public. These quarantine sites immediately. Failure to do so will lead to enforcement of the law, which may include arresting them.
Gambia's health minister there speaking, Dr. Ahmed Lamin Samateh, of course confirming the death of a 70-year-old man, a Bangladeshi, national, and of course he was confirmed to have died of COVID-19 or coronavirus in the Gambia. Quite very interesting there. Moon ñan ñu dellu ci waxtaan bi comme ministre bi nu mu ko waxee, moom moo confirm xibaar bi démba ne doomi Bangladesh bi nga xamante ne dugga si na ci réewi Gambia ni ki on the 13, 13 fan weeri March. Bu mu ñëwee nag, Sénégal la jaare dugga ci. Bu mu ñëwee dugga ñëw na ci markaas bi la daal te def doon waarekat la ci yëfi diine ak yooyu beta bokkoon na ci ñi nga xamante ne mooy ci julli yu passé, julli juma, waaw, ajuma.
Friday.
Ci loolu yëpp bokk na ci. Moom nag bu mu feebaree ñu yóbbu nañ ko ci Jammeh Foundation bi ñu ko yóbbu ci RVT fale Royal, exactly, ci Edward Francis Teaching Hospital.
Ba
Si leen gis ne si digg balaa mu fa yegg la gaañu. Waaye ci gàttal rek, ñu ngi wax ne ñi nga xamante ne yëpp jot nañoo laalante ak moom wala seq nañ moom ak dara ci ay jegewante ak moom ak yooyu, foog ñu dem ñoom tam ñu seet leen ndax mbir mi doy na waar. Moom moo nekk second case bu Gambia far mu gaañu. Mbir moomu fu mu nekk nii tamit mu nekk li nga xamante ne mooy lu doy waar. Dégg nga ci ministre bi mu ngee gën a ñaax nit ñi nañ moytu ndax feebar bi nu moo wàllee dafa garaaw, waaw.
Oh, loolu lu doy waar la, Amadou, te moom position bu mu nekkoon ñu muy saafuwante day bëri because ñun den Gambie fii den bugg a gan, rawatina gan bu xaw a weex tuuti.
Waaw. Waaw.
Soo ñëwee rek dañ defoon ne yow lu Yàlla bind si xam-xam yow mu ngi si yow. Everybody daf dee bugg a saafuwante yow. Kooku bu taxawee si kanam minbar di wax after di waareem boobu noonu, ñu bëree dem di wante moom, fekk problème boobu mu ngi si moom. Loolu lu doy doy waar la, ndax nag lii problème bi mooy ndax képp ko xam ne wante woon nga moom di nga bëgg a feeñ, because mostly am na ñu nga xam ne duñ dee bëgg a feeñ si lii, ndax dinañ call number boobu ministre bi wax pour gis ne dem nañ ñoom itam ñu check leen, te loolu doo ko mën a count bu ko dafay bari, because jumaa bi hundreds of people ñoo faa nekk, te ku si nekk dina bëgg a néewante moom bu ko seen gan la.
Waaw. Waaw, definitely.
Te su fekkee ku Yàlla may tuuti xam-xam la, su waaree ba pare ku nekk dafa bëgg a dem saafuwanteeg moom, te boobu néewante dëgg la moo nekk. Am na ñu nga xam ne sax mun nañ dem ba teganteeg moom ay lex ak yooyu noonu, bu ko si loolu yëpp mu ngi si léegi.
Waaw.
Kon kooku loolu Amadou, loolu lu rëy la, waaye xam ma naka la si government bi di jëlee meeso pour gis ne ñii si bari dem nañ def test bi, waaye dina jafe bu ko am na ñu nga xam ne ni mais bi joxante ne moom loxo, dégg nañ lii waaye duñ dem, dañoo téye loolu, te loolu dafa gën a yokk problème bi.
Waaw, bu baax a baax, parce que dégg nga mu ngi wax sax am na ñi nga xamante ne fu mu nekk nii am nañ over 100 nit ñi nga xamante ne ñu ngi leen isolate, ñu ngi leen quarantine.
Waaw.
Ci loolu am na 17 of ñoom ñi nga xam ne dañ forcé daw génn, escape, te fu mu nekk nii ñu ngi leen di wër. Am na ñi nga xamante ne mun na am dem nañ seen famille bi, ñeneen ñu ngi feneen. Ñu ngi wax ne ñooñu lu ñu def loolu dafa garaaw, parce que fu mu nekk nii ñu ngi def seen famille bi sax ñu ngi leen teg risque, teg nit ñi risque, réew mi gën a xam nga ba pare tamit mu nekk lu doy waar.
Loolu
Ñu ngi ñaax ñëpp ñu dem ñu test leen, ñu nekk fi nga xamante foofu lañ war a nekk, parce que tamit mbir mi dafa doy waar, te wax nañ buñ ko defut dañooy forcer dem ut kuñ gis lu waa mun naa dal sa kaw.
moo gën a wóor. Dafa doy waar su fekkee xamee nañ leen.
Waaw, te non xam nañ, xam naa kay ku nekk sa tur ak sa yooyu ñu ngi fa, maanaam gis leen kay mooy affaire bi.
Mooy nekk problème bi because quoi am na fooy dëkk pour gis la dafa, waaye ba léegi ku def loolu rek yow def nga lu rëy lu ñaaw tam, because loo xam ne ni yow sa bopp mun nga see indil sa bopp, sa famille bi, because mun nga leen koo jox, ñooñu jox ko ñeneen, dafa gën a lawal loolu si biir réew mi, te lii juddoowu ci réew mi.
Waaw. Billaay wallaay. Déedéet.
Mos li ñuy ñëw ñoo ko indi. Lan moo tax yow nga ñëw doo mun a xaar nguur gi si luñ wax, doo xaar docteur si bañ def seen test, yow nga door a mun a dem?
Ñoom ñoo ko indi.
Su dul loolu yaa ngi bugg a lor réew mi, te loolu àq bu rëy rëy la, because yaa ngi ko amee nga daw. Waaye bu si gën a garaaw mooy Kii Bangladesh man bii nii boobu moom, Amadou, dafa garaaw ba nga xam ne nguur gi war nañ si def taxawaay bu am solo, gis ne dem nañ foofu mu nekkoon, jéem a wax ak ñooñu, ñoom ñëpp ñu jéem a dem, waaye xam naa dina jafeñ.
Xam nga tiitaange boobu sax, ñooñu buñ ko yégee ñu xam ne kooku.
Ñu bari dañoo xaay, duñ nangoo dem.
Dañooy dem ba pare, waaye lu ci dëgg doy waar mooy booy demut yow mi li ngay méngule ak sa famille. Démb maa ngi dog dégg Sénégal docteur bu mag di ko wax, mu ne moom dafa yërëm waa ji bu jógee Italie ñëw Sénégal. Xamul ne moom feebar bi mu ngi ci moom, bu wàlla fa jabaram, doomam.
Wàllu ko ñu bari si 20 something people.
Xam nga waaw Ñooñu kooku mu ne def ko yërëm. Tey sa fuul kër ñëpp ngeen nekk, kenn du dem, kenn du dugg, yéen rek seen biir kër. Ngeen isolate leen. Nga loolu dafa métti.
Dafa métti.
Waaw, léegi nag ko xam ne yow dem nga ba nga suspect ne sa am nga fi, am nga ko wala amul, leerul la.
Am
La moo tax nga war a dem dugaat sa biir famille?
War a waxoon nag nga xam ne ni am na ku ko am ba si la génn àddina.
Nga war a-
Te yow óor la ne nuywante nga ak kooku, boobu moom dafa leer. Boobu moom soo demee sa kër, demuloo si lopitaan mi ñu seet la, yow lu dal sa waa kër bokk nga si ñu ko def. Waaw, kële moom nag
Te mun naa am du am sa waa kër rek.
Non, du ëpp ko sa waa kër, ñoom itam dañoo génne dem. Loolu moo tax moom connexion am bi dafa garaaw. Moom nu muy jokkalante, nu nit ñi di jokkalante, noonu laay jokkalante. Soo moo tax lu doy doy waar la, bu ko ñooñu mun naa am boobaak léegi luñ si neywante nit mun na 100 nit, kooku tam dem demaat demaat demaat. Affaire bu doy waar la.
Waaw, affaire bu doy waar la.
Doy na waar trop.
Nañ fexe daal ñu toppal li nga xamante ne mooy sarta yuñ teg. Waaw, nuyu wante bi ak booloo yu bëri yi ak yu mel noonu, raxas loxo yi ñu def ko bu baax a baax ak you know.
Ak dem ak dikk bi, génn bi, fu ngay duggee si biir réew mi.
Dëgg dëgg.
Si kaw ak si suuf yëpp, lu moo tax bàyyi xel la, parce que kooku daf si yoon la jaar ñëw, benn si yooni kaw oo yooni suuf.
Waaw, definitely.
Waaw, te loolu tam lu doy waar la, affaire bu doy na waar daal. Te kooku tukki na dëkk yi bari, indi na ko fii, Yàlla moom na ko, mooy loolu.
Mooy loolu, situation bi noonu la mel. Su ko defee ñu ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla gën a taxaw.
Gën a taxaw, waaw.
Ndax ñaan tamit am na si solo, waaye moytu tamit ci la bokk. Ñu ku ne bàyyi sa xel, xam ne war nga ci mun a bay sawar ci ni nga xamante ne mooy sa taxawaay. Yëf yi dafa métti. Tey ku xool Italie lu fay xew, ku tiitut ci loolu Dara du la tiital si àdduna.
dootoo tiitat.
Nga xool Spain, France, ak yeneen réew yi nga xamante ne sax xëj na fu mu dooree China ak yooyu lu mu fa def. Foog naa ne ku ne war na ci am lu mu jàngee. Taxawaay bi tamit nit ñi war nañ koo mun a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Foog naa daal nekk na li nga xamante ne
Réew mi nag ñu jar di waxal leen réew mi, parce que Gambia dafa mel ni ñun bokkuñ si àddina bi.
Te ñun waaw. Loolu
Bu nit yi si seen bopp ñoo ko dund, amul benn préparation buñ si def. Nit ñaa ngi dajee, dunduñ ko, defuñ ko dara daal.
Te Italie loolu moo leen gën a rey. Loolu moo leen gën a rey jamono ji, loolu moo leen gën a so mbir mi bu xibaar bi ñëwee, ñoom jëlewuñ ko sérieux. Te gis nga tey nu ñoo lu mu leen di reyee, ñu bàyyi caaxaan, ñu ne lii du dégg ak yooyu, ñuy def seen si di def normal life bi, affaire yi dugga seen biir nag, dugga. Xam nga léegi xoolal end result bi. So loolu lañ war a moytu. Te dañ ñu ngi woon démba, dégg naa dama xoolaan si télé, ma gis benn docteur mu ngi ci biir hôpital di woon nit ñi, di wax ne bu nit ñi seetaan li Italie foog ne fii rek, foofu rek lay xew. It could happen anywhere.
Anywhere.
So people, nit ñi dañu war a jàngee ci loolu, because initially nit ñi jëluñ ko serious. Ku ne di dox ay lii dañoo wax rek du téye nit ku ñuul, ñun nii dañu anga yooyu yëpp ay wax kese. Lii moom def ku ne mun nooy dafa serious, dafa serious de.
Non, dafa doy waar. Waaye Yàlla baax na, Yàlla ñu si Yàlla musal daal. Waaye daal kéemaane na, Amadou, doy na waar, foo ko natt rek romb na ko.
Waaw, tey moom macha definitely. Su ko defee ñu continuer, ñu dem wax ci leneen. Gannaaw loolu, the government has been pushed to shut all entry points as the gravity of the coronavirus pandemic heightens across the world. Now, on this initial agreement, the Gambia adopted the suspension flight from 13 countries and compulsory quarantine for those coming from coronavirus affected areas. But this wasn't enough to save the Gambia and her people. With effect from Monday midnight, all borders, including airports, will be shut over lapses in the enforcement of the initial government policy. 17 people, including 14 passengers who landed at the Banjul International Airport, have jumped out of quarantine centers, according to the Ministry of Health. Ahead of the enforcement of lockdown in the aviation industry, EyeAfrica News crew is there for us at the Banjul International Airport to assess the situation on the ground. And our man, Ibrahima Ba, joins us on the line from the Banjul International Airport. Good morning, Ibrahima, and many thanks again for joining us this morning to tell us more about the situation at the Banjul International Airport after the announcement that finally the borders, including the airport, would be shut down. Tell us the situation. How is it like at the moment?
Thank you very much, Amadou. And if you can hear me loud and clear or see clearly, you can notice that this is still the Banjul International Airport. So it is sunny and windy, a perfect weather condition that is there to cool us down in the wake of confusion of the coronavirus. So as usual, you know, traffic is going on and people are coming in, others are going out. So we are fortunate to be part of those who are hosted by the ground.
Yes, again, that sounds very interesting as you have just trying to explain. It has been a big concern about the closure of the airport. Of course, I was just going to ask, you talked about the in and going. What about the situation entirely, about the flights aspect of things? Have you seen or, you know, hello, can you hear me? Yeah, it looks like we have lost Ibrahim apparently on the line. Yeah, we would try to link him back again to further hear from more from him.
I can
Yes, you can hear me now.
Hear you now. Yes, it is. Yes, I can hear now.
Exactly.
So, like you were asking, you know, upon our arrival earlier on, we witnessed the leaving of one Airbus, which is also an evacuation bus.
Okay.
Right now, like we are told, actually all the planes that are within the airports are here to, I mean, take foreign nationals back to their countries. And this is a procedure and an ongoing situation that has started since the beginning of this week. So people are leaving the airport, but the only different things we noticed this morning is that the place is less busy today. It looks like an absolute weekend, and that the entry point, few officials are there facilitating the movement of people, and a sort of health check is noticeably very active there. So as you can see, you know, on the background, most of them are the European nationals and those Asian countries who have been in Gambia. And you find that the airport officials can be spotted, you know, doing their various works in different corners. And the situation continues, but actually, since it is about 12 to 14 hours to the enforcement of the closure of airspace in Gambia, so this situation is also noticeable, absolutely.
Well, is there any sort of rush at the moment, knowing that, of course, the airspace is going to be shut tonight, like you said? And what are the officials on the ground apparently doing at this moment of the day?
Yeah, for the case of rush, it's only on the side of those trying to catch their flights because, you know, today it is a very, very busy day and they all working like soldiers. I try to ask some of them why are they in a haste, but I understand that, you know, there might be very limited number of flights that are left within the country here, and whoever missed them, you might not be able to go. And the situation of coronavirus, you know, I mean, intensifying across the world, so no one would afford to miss a flight. So actually, those coming from the car park, you could notice a heavy speed or high speed going towards the airline, you know, operational stuff.
So they are busy, but on the side of the airport officials, I think they are not under any pressure. So we interacted with the casual officials here. We've been chatting with some of them. So it looks very interesting that they are, you know, like in a holiday now. So the mood is beginning to change from the announcement moment.
All right. You earlier on mentioned about evacuation, those flights that are coming in right now. Now, on Friday, when we spoke and you were down there again, we had some British national and of course, Polish nationals also who were leaving the country. Is it that trend still remains the same? Are people still leaving the country? Repatriation going back to their respective countries?
The situation differs greatly from that of Friday, because Friday, like you said, it was purely the British and the Polish who were the majority here. But today, among the few that we interacted with, people going as far in different destinations in Europe and in the Middle East, we understand that, you know, a special airliner is here actually to fly back the people from Qatar. So, you know, Qatar, they are in the Gambia, they have their businesses here, they have their diplomatic mission. So I'm not sure to the extent of the evacuation of the Qatari, but there are information from the airport sources that the people are also going home to Qatar. So earlier on, I interacted with some other travelers who confirmed to me that they are going to as far as Frankfurt, Germany.
Right.
So this means that, you know, today the combination of travelers, you know, varies from country to country. So, and then the flights that are within the airport or on the tarmac right now are three in number, we understand.
Now, going back to the initial decision from the government to suspend flight from the 13 highly hit countries of the coronavirus, of course, we have seen since then the impact has been escalating by the day. Now, how would you describe on the decision that have resulted the government to go on and, of course, now finally decide to shut down all borders and, you know, that is including the airspace? Does this have to do with the ongoing pressure from Gambians from home and abroad?
Yeah, partly it is part of the pressure, but also we believe that the government have their own eyes to see for themselves what is needed to be done. So the airport, as we speak, you know, apart from its service as a Banjul International Airport, it is also the gateway of coronavirus to the Gambia, because the first coronavirus case was confirmed as a result of a traveler who from the UK who landed through the airport here. The second case also is the same thing, you know, a traveler via Senegal to Banjul International Airport. So the airport is actually the gate of coronavirus. So therefore, you know, it is now apparent that the government, you know, should take action, and that is better late than never, we have always said, but that is really, really the situation. Because we earlier on discussed that Senegal has a number of cases, but still now there is no confirmation of a case as a result of the porous borders we have in Senegal. So actually the airport is a target, and the government is not making any mistake for, I mean, for shutting the airspace. And it is a matter of hours that we will witness that the situation of no flight zone in Banjul.
All right. Again, before we let you off the line, since you arrived, looking at the situation on the ground, can we confirm that those, if, you know, you haven't seen any plane that have landed at the airport whereby people are coming into the country? And, you know, if that's the case, then are they following the procedures that have been put in place, you know, at the airport, that is to go through checkups and all that is needed to be done?
Yes, so there is no plane that have landed in our presence here, and a cargo official who begged not to be named informed me earlier that there is no flight to come this time. Actually, all the flights he believes they are all cancelled. So what we notice is the cancellation of another flight, which is a Sky flight, which should have gone to Togo, then to Johannesburg in South Africa. So this affected one of the psychologists or someone who is offering service to the Gambia's TRRC. According to her, she should have gone back to Johannesburg, her hometown, after she is called back by her organization for safety reasons. So you can see that some people are stranded, and the likelihood of more people to be stranded after these three flights have left definitely is high, because still now we see people coming and then they are very much in a haste. But we could not ascertain the time of departure for the three flights that are right now in the air, tarmac.
Well, Ibrahim Bah, senior editor and correspondent of EyeAfrica, many thanks for now. We'll, of course, hope to get back to you before the end of this program. But keep, of course, doing what you do and be safe, by the way, with the entire team down there. Thank you so, so much for now.
You are welcome. Thank you.
All right, thank you. That is Ibrahim Bah, of course, part of our team at the Banjul International Airport, keeping very close eyes on the situation down there at the Banjul International Airport. Modou Niang, comme ni nga ko déggee ci presse right now, nguuri Gambia jël na dogal pour dal di tëj tey ci 12 o'clock ci guddi, dal di tëj li nga xamante ne mooy border yëpp, amut land ak airspace yëpp, ñu kenn du dem, kenn du dëkk ci li nga xamante mooy ci jaww ji. Gis nga nu mu waxee airport bi fu ñu toll jamono ji, am na ñi nga xamante ñu ngi war a dellu seen réew yi, ñu ngi yàkkamti di dem, waaye dafa mel ni plane si moom ñëw ci Gambie wàññeeku na bu baax a baax. Bu dee am na tamit buy ñëw, du ñëw du indi dara, dañoo ñëw rek jël si li nga xamante ne mooy seen nit ñi yóbbu.
Jël si lu am solo la, mesure bu baax la government bi jël ko.
Waaw.
Xam naa ne am na lu leen si xataloon ba boobu léegi mënuñ koo def, waaye comme final décision yi tey si 12 la, loolu nekk na lu am mesure bu am solo. Waaye balaa 12 xam naa ne airport bi dina busy, parce que gan yi fi des ak ñi fi desandi ñoom dem seen waare wi dina leen daal di jël si. Xam naa moo waral plane yooyu nekk fa, wala plane bi ñëw te empty ngay ñëwee daal di jël ñoo yóbbu leen. Léegi closing bi nag, Amadou, dafa war a si jaawa ji la ak si jéeri ji, yaakaar naa si suuf ak si kaw yëpp la réew mi di tëj. Nga xam na ni kenn du dugg, kenn du génn, ñi si des yëpp daal di fi des dugg, rawatina nag ci airport bi, because mostly lu ko fi indi foofu la duggee. Si jaaree ko si suuf jafe na. Réew yi ñu ko dégg yëpp, lu ko fi indi si plane lay jógee ñëw.
Waaw.
Kon tëj bunta boobu nekk na loo xam ne lu am solo la. Nguur gi jël na décision bi tey 12 su guddi. Loolu askan bi loolu leen doon xaar tam, nekk na lu nga xam ne décision bu am solo la, waaw.
Décision bu am solo la. Waaw, Gambien si yu bari tamit ñu ngi ko doon joytu di ñaax nguur gi nañ dem, nañ am taxawaay bu mel nii, nañ fexe tëj buntey yi nga xamante ne mooy nit ñi fa la ñoo jaar, surtout ci airport bi. Presse mu ngi ko wax léegi nii, foofu la, foofu moo nekk li nga xamante ne mooy buntu ñu corona bi, parce que foofu la duggee, dugga ci réew mi.
Te presse mu ngi wax ne gars yi ñu ngi liggéey comme ay soldat dugg ak génn bi, comme que tey li si des bëreetul si ay waxtu mu daal di tëj.
Waaw, exactly. Waaw.
Ñi fi des ko bon tey dañoo profité nuñ mun a def gis ne jógee nañ si réew mi dellu seen dëkk, waaw.
Waaw, anyway, mu ngi noonu daal, nekk na li nga xamante ne mooy situation bi nguur bi nu mu taxawee pour daal jéem a aar réew mi, aar tamit waa réew mi ci li nga xamante ne mooy ci feebar bi. Dente ne sax dugg na fii ba pare, waaye foog ñu gën a jël ay matuxaay mu bañ a law ci réew mi, ndax loolu dafay am solo.
Bañ a law gën a loolu askan bi dañ ci am solo yaakaar, ak rawatina ñi nga xam ne nii den ñëw di jéem a dawantu yooyu noonu, ñooñu lu fi lu dal réew mi rek ñoom la.
Waaw,
Bu ko su fekkee kenn si 70 yooyu mu ngi ko amee, Amadou, ñaata téeméer la ko mun a jox?
17, waaw.
So loolu ak lan mooy problème bi ba ñooñu mënuñoo xaar ba government bi def seen liggéey, release leen ñi dem? Luy problème bi? Yàkkamte àgg sa famille oh non, gis nañ ku jógee Italie def ko léegi nii, kenn ganale ko, kenn talatu ko, waa këram yëpp a ngi tëdda. So loolu doy na exemple ba nga xam ne ni soo ñëwee war nga déglu nguur gi ak liñ wax nga topp si loolu. Bu ñu gisee ne amul, nga dellu si sa famille. Boo soo delloo sa famille, sa friends ñëpp ñëpp nga koy jox, lor nga ñëpp.
Lor lor ñëpp.
Ñooñu itam jox ko seen friends, ñooñu jox ko seen friends. Kon su yàggee moo indi muy law-law gu am solo googu. Xanaa di ñaan rek 57 yooyu daw, 17 people yooyu, Yàlla bu dara nekk si ñoom. Bu dara nekkee si ñoom rek xayam na. Kon Yàlla bu dara nekk si ñoom, because luñ def dañ jalgati loi bi defe na ni.
Ah non, buñ duree jàmm bilaay lii moom dafa doy waar, parce que dafa tiitlu lu ñooy non lu ñooy gis ak lu ñooy dégg.
Non, dafa doy waar, dafa doy. Booy xamuloo sax soo fi jógee di nga gisee ak ñoom
Yàlla na yem si gis ak dégg rek, parce que bu fi yegsee loolu machine.
lu te jeex fa tam, jeex fa tamit.
Waaw, jeex fa tamit, parce que nekk fa sax mooy gigu ñu ñun sax ñooñu am na lu ñu shit.
Bu ko Amadou, addina bi si boppam moo jege wante soo ne nii laal fa addina bi yem, Si sa ndeyjoor, boo ne ni si sa càmmoñ, laal fa àddina bi am si sa càmmoñ.
Ñii luñ ñun.
So kon Non, attanuñ ko.
Waaw, ñun dañ ko attanut sax lii. Waaw, attanuñ ko. Yàlla daal, Yàlla ñu Yàlla dimbale. Su ko defee Waaw.
Waaw, di ñaax gaay rek, nguur gi tam. Ñi gën a dëgëral seen taxawaay si ñi nga xam ne ñu ngi ko amee te ñu ngi leen teg place, bu fa kenn génnati te gisuñ ne gëstu bu si war def nañ ko ba pare.
Waaw, loolu la de.
Bu ko sudul loolu rek dafa xaw a doy waar. Waaye ñi nga xam ne ni si biir réew mi leen desoon nekk fi, ñoom rafet nañ jot si ñooñu. Waaye ñi nga xam ne dañ day ñëw te mostly ñi fi ama ko bon ñu ñëw ñoo ko fi indi, ñooñu dañ si war a bàyyi xel bu baax. Loolu amul sa compromise, nañ ci jël meeso bu nga xam ne gis ne ni inches kenn du ko si muuf te parewuñ si yow, because it's not mun na indi problème bu nga xam ne réew mi yëpp ngaa indil musiba, te loolu ñun loolu rek la ñoo muslu si réew mi.
All right, su ko defee ñu wéy gannaaw ci loolu, xam naa nañ ci dellu ci kanam ci waxtaan coronavirus bi ak loolu, waaye nañ def slightly move a bit away from that, wax ci leneen, because am na beneen development bi nga xamante ne lu garaaw xew fale ci Croatia. Su ko defee loolu la ñoo dal wax ci loolu. Next now, an unexpected earthquake measuring 5.3 hits Croatia and its surroundings, causing serious damage and panic among the citizens. Now, the epicenter is said to be some 7 kilometers north of the capital, Zagreb. Power was briefly cut as people ran out of their homes and alarms sounded. Several fires were also reported. The earthquake struck amid a partial lockdown of the capital because of the spread of the coronavirus. People were told to avoid public areas such as parks and public squares, but had no choice as they ran out of their apartments. Our correspondent Abdullah Jobe is on standby to give us more latest on the quake live from the capital, Zagreb. Well, Mr. Jobe, thank you for your time and for joining us live from Zagreb to give us more updates on the situation down there. Now, what more can you tell us about the earthquake that happened in the capital of Croatia, Zagreb?
Thank you very much for having me. This is actually my first time experiencing such a, you know, moment in my life, and I tell you that it's not a fun situation to be in. It happened around 6:25 a.m. That was Sunday, and it was really, really serious, I can tell you that.
Hello.
Yes.
Well, we're struggling a little bit to hear you, though, on our end here. I hope you are hearing us very well. Of course, like you said, it's your first experience to witness such a devastation situation. Now, since the earthquake happened, how has been the reaction from the authorities? Have things under control at the moment? Hello, Abdullah. Well, it looks like the link is not apparently going well. Hello.
I can hear you loud and clear.
Good. Exactly. Well, I know it's the network somehow, but I was just saying, since the earthquake happened, whether the situation is under control, and especially from the authorities.
Oh, yes, definitely, because understand that this happened the period where the whole country is actually locked down and people are not allowed to go outside. Then all of a sudden, something like this happened. Then situation, which is a natural disaster, forced people to be on the streets, and then almost you can see people forget that social distancing that we were told to acknowledge were not observed anymore because people were panicked and then nobody knows what to do. So it's like contrary to what we were told a day before on Saturday that everybody's supposed to be inside, and then there is a 5.3 magnitude of an earthquake that forced people to be on the streets. And right now, the situation Is calm compared to how it was. And then night of last night was a Sunday night. We had and just bear in mind, we have over 30 to 50 aftershocks after the main three quakes on Sunday. So we have between 30 to 50 aftershocks. And then last night around 3 a.m., 5 a.m. were the last two that we experienced. But now we haven't experienced anything, and then people are back into their homes now, except for those 30 families who can't be in their houses due to the fact they were not able to live there anymore due to the condition of the house and the safety. And then most of these families were taken to cemetery to live there temporarily for now. So the situation is a bit tense, like still now there's a lockdown due to coronavirus, so you see a lot of people outside. So that means that Can't be to yesterday.
Hello, hello. Well, I'm afraid we just have to come back to you later on because now the communication isn't that much good. We're struggling to hear you very well. But then he was talking about the gravity and how serious is the earthquake there in the Croatia, in the capital Zagreb. It looks like it has been a very serious one, but I mean, yeah, we'll hope that we'll link him back again so he can tell us more about the situation over there in Croatia after the aftermath of the earthquake yesterday in the country. I think lii tamit leneen lu garaaw la. Ñi ñaa ngi wax ci coronavirus, ñoom tamit ñëpp ñu ngi woon ci biir, jékki-jékki rek lu mel ni xew, réew mi yëngatu, light dem ak yooyu, foog ñu daw, ñu tiit, ñu génn si ñoom ñëpp. Ne dañ doon bañ dajaloo ak yooyu, nguur gi waxoon na ñëpp nañ dugg ci biir, waaye na amuñ benn choice mooy pour génn, parce que lu leen dal, gis nga yëf yi, affaire yëpp ay yëngatu, Maraj yi di daanu, doo dee mën a xam, understand?
Xeer yeeg yëpp.
So moom mu ne he was just mu ngi doon try pour explain situation bi, te dégg nga ab tuut lu ci wax, xam naa ne Exactly, mu nekk lu doy waar, xam nga yi moom leneen la.
Mu ngi mu ngi door a dund lii moom. Mbiri Yàlla, xam nga ñi ñoom léegi talatuñ bagage yi, ñoom ñi talatuñ corona ñoom.
Non.
Ñoom li ñoo daw mooy bu tax daanu si seen kaw wala bu dara daanu si seen kaw. Affaire bi mbiri Amadou, Yàlla moom ko xereñ la, lu doy waar la. Bu nekkee si lii ba ne loolu la rek mu indiwaat leneen, waaye jamono jii xam nga ne ñii moom dunduñ ay coronavirus bu ko li ñoo dund lu garaaw la, bu ko gis nga
Xoolal li.
Dëkk bi nu mu mel.
Yàlla ak mbiram.
Yàlla ak mbiram nii la. Am na oto yi nga xam ne sax taaxi daan nañ si ko ba. Waaw, so lu doy waar la Amadou, mbiri Yàlla la moo mel nii. Comme ni ko góor gi waxee barki démb rek.
Waaw.
Buñ tolloo jamono rek nit ñi di bàkku foog ne seen xam-xam yeeg seen yëpp, waaye moom day ñëw wane ne moom moom adduna bi, moo elif adduna bi.
Billaahi.
Léegi nag moo tax mu jaxase adduna bi yëpp, taxaw moom di xoole yëpp moom la, bàyyi nit ñi wan leen ne yëpp mu si moom la. Waaw, kon nañuy delluwaat si line bi rek.
Exactly, mu ngi mel ni Ablaye dellu si na. Hello, Ablaye. Hello, I hope you can hear us now.
I can hear you loud and clear, yes.
Fantastic. Well, again, you were just trying to explain the situation and the gravity of the incident. Well, I was just going to ask again how wide has been the damages that have been done, and was there any casualties? Those people lost their lives and all that. Have they managed to ascertain the number of people that are seriously been affected?
Yes. So fortunately, there were rumors yesterday that there were casualties, but then later it was confirmed that they actually were seriously injured, and right now they are going through treatment in the hospital. And for the devastation, the length of the devastation, there are up to 30 families who lost their homes, and then these people are currently sheltered at one of the students' dormitories. And also, most of the affected areas in the capital city is Zagreb. This is an area where you have really, really old buildings that were hundreds of years of old. And then due to that fact, the devastation was pretty much centered in that area.
Well, people were, you know, indoors because of the spread of this coronavirus. People were told to be indoors, but because of this unexpected circumstance, people ran out and mingled together again. You know, how does, I mean, the government reacted to that? You know, knowing that we are under a critical situation globally right now, amid of the coronavirus, what exactly happened right up, you know, after this situation occurred?
So this was quite a helpless situation because this is a natural disaster.
Yeah.
And then one of the things that you are advised to do is to stay outside. Don't be in a place where you can be, something can drop on you. Don't stand next to the tree. Try as much as you can to be outside the house and then stay somewhere where there is an open space. So this is very much contrary, like you said, to what we were told the day before, that everybody's supposed to stay outside, inside their house, excuse me. And then the next day, something like this happened. We were forced out of our houses to be on the street. And then at some point, everybody forgot the fact that we were advised to observe the social distancing, you know, due to the virus. And then people almost completely forgot that was happening because everywhere, you know, was people are crazy outside and everything was chaotic for everybody. So also the officials tried to remind people, even though we were going through that situation, that try as much as you can to avoid contact with other people. We know this is a helpless situation. It's a natural disaster. Best way for you to do right now is to be outside, but try and still observe the social distancing. So we were like between the devil and the deep blue sea, like literally.
Yeah, I know people must have been devastated and looking at the situation right now, coronavirus. Now you're talking about the earthquake also happening, you know, almost at the same situation or the same time. Now, did you try to find out from, you know, the people that you have talked to whether this is the first time ever happening in Croatia or have it happened or occurred before in the country? Have people ever experienced such a devastating, you know, act?
So the last time such a magnitude of earthquake happened in this country was in the 1880s. So that was like exactly 140 years ago. That was a long time ago. And then the magnitude was a little bit higher than this one. But then it is still a devastating situation, you know. A lot of people right now in this generation have never experienced an earthquake in their lives. So I remember yesterday I was telling people that I feel really bad. I feel, you know, like going back to Africa because I don't feel safe anymore. And then I'm like, this is the first time I'm experiencing such a situation. And then a whole lot of people that were surrounded by me were telling me the same thing. It's my first experience. So it is really, really a very, very hard situation. I live in students' campus, you know, where you have hundreds and hundreds of students living, and then the building that we live in is, you know, newly renovated, but it's not a very, very modern building. Like, it's not a very new building. So it is very much unsafe for students to continue living in that apartment. So I had to move out with my family.
Yeah, just finally, you know, as you were trying to explain that your experience, I know it was very panicking and frightening as well. But do you know whether, you know, of course, there was no any other Gambian who was part of the affected people, maybe injured and all that. And I hope now, again, all of you are safe and the situation is seemingly somehow back onto normal situation.
I have a couple of friends from Gambia who live here as well, and I reached out to one of them. He's okay. And the other one, I wasn't able to reach out to him, but I'll try my best throughout the day to see if he's okay. But I'm very sure that wherever he might be, he is okay, because for now we are not in any casualties. We only have a number of people who are injured, and they are currently going through treatment. There was no death as previously speculated.
All right. Thank you very much, Abdullah Job, for your time. It was good to have you on the line to share your experience and, of course, tell us more about the situation live on the country that is in Croatia, where that unfortunate and unexpected earthquake happened. Thank you for your time.
Thank you.
Thank you very much. Well, Mor Niang, comme ni nga ko doon waxee rek, dégg nga lim ci wax.
Billaay.
Moom mosu koo dunda. Nekkoon na lu
Non, lu rëy lay nekk si moom.
Lu waaw, lu rëy, of course, lu yéeme.
Lu yéeme.
Waaw, ci nu mu ko dundee ak tamit ñeneen ñi nga xamante ne mu nekk li nga xamante ne mooy ci réew moom. Mu ne mosoon naa xew foofu nag, waaye yàgg na lool.
40 years ago.
Waaw, 100 years ago, I don't know, ci 80s yi la xaw ma naka. Yàgg na lool. Waaw, su ko defee rek, foog naa ne loolu moo war a jeexal suñ studio story si, waaye bu leen sori, foog ñu indi newspaper review. Xam ngeen ne loolu tamit nañ ko ci boole ci li nga xamante ne mooy ci yëf yi. Su ko defee dañoo dem rek a short break, ñu dellu ci ànd ak yéen ci li nga xamante ne lu gën a fees ci newspapers yi. Dem léegi léegi ñëwaat, incha Allah. Jërë ngeen jëf. Su ko defee ñu dellu ci newspaper bi. Kon nuñ ko waxee tey nag, waaw, tey amuñ point ak yooyu. Waaw, tey ak yooyu, waaye nag am nañ ñi nga xamante ne mooy Fatu Network. Fatu Network, am nañ Fatu Network ak tamit Chronicle. Su ko defee ñu seet ñaari ñooñu quickly rek. Touma Njie arrested after attempting to remove her mother from hotel labeled as bug infested. Mu ngi noonu, moom Touma Njie dañ ko arreston ci li nga xamante ne mooy ci arreston ci li nga xamante ne mooy ci weekend bi. Mu ngi doon jéem a fexe naka lay jëlee yaayam ci hotel boobu. Now, ci biir story bi, Fatoumata Njie has been arrested after she allegedly attempted to retrieve her mother from Golden Beach Hotel, where she was being quarantined. The National Assembly member for Banjul South's mother reportedly returned to the country on Saturday from UK and sent to Golden Beach Hotel for coronavirus quarantine. Well, Touma Njie visited Golden Beach last Sunday and got into a back and forward with officials there over her 72-year-old mother. According to multiple sources, police then arrested her and took her to Senegambia police station. So say Touma Njie's daughter, a sickle cell patient, is also under quarantine at Golden Beach. And it comes 4 days after at least 14 people fled the hotel after they traveled into the country from UK. The return way travelers say they could not stay in the hotel because the beds have bugs. Waaw, mu ngi noonu comme ni ngeen ko gisee ci Fatu Network, noonu lañ ko indee. Waaye leneen luñ fay xëy gis ci ñoom Fatu Network tamit, wax nañ dal nañ ko bàyyi démba gannaaw buñ waxtaanee waxtaan bu yàgg bi nga xamante ne amoon na ci seen diggante. Bàyyi nañ ko ci li nga xamante ne mooy ci latest information buñ am. Ñu ngi jéem a seet tamit danañ am Kex Sané, journaliste la ñu moom mu ngi woon ci police bi, ñu jéem a seet ndax ñoo wax ak moom, mu wax ñu mbir mi nu mu demee ak yooyu. Waaye luñ jot a déggagum ci Fatu Network, li taxoon ñu arrest ko mooy moom dafa demoon ci hôtel bi, nee na moom dafa jëlee yaayam. Yaayam mu ngi jógee woon Angleterre, UK, dugg ci réew mi, ñu yóbbu ko nag mooy ci Golden Beach, ci hôtel bi nga xamante ne mooy ñu fa jógee foofu lañ leen isolate. Loolu moo waral noonu li nga xamante ne mooy coow wala li nga xamante ne amoon coow bu amoon diggante moom ak police yi ba ñu mujjee ko arrest ak yooyu.
Waaw, lu doy waar la nag, parce que yaay nag lu neex la, waaye nag luwaa tam kenn du ko jël téye ko si say loxo. Parce que comme que nguur gi ñoo indi lii, foog su ko defee rek nga Nga sàmmonte ak loi bi te xam ne mais bi yaay mos na dem ñëw te lii yëpp amut.
Waaw.
Condition bu mu fekk si réew mi looloo tax. Yaakaar naa ne moom am na poson pool bu amoon diggante moom ak kaaraange gi bi nga xam ne lii am na si.
Waaw.
Yaakaar naa su nekkoon ne doxalee na nu mu war a doxalee du doon àgg si arrest ak release. Den xam naa ne jàngee na la su bëri, waaye du nii doon ak ba xama mu munta am si réew mi rek. Yow mun loo ëpp réew mi, réew mi la ëpp. Den loo munta am it nga sàmmwante ak loi yi nga xam ne moo nekk si biir réew mi. So kon moom situation bi ku ne xam na ko. So jarul dem wane yow koo doon oo loo mun, da nga war a sàmmwante loi bi rek ba gis ne wàcc nga yoon boobu. Den su ko defee nga jël sa yaay nga yóbbu ko, parce que mag la tam nu mu ko waxee. Yaay moom ku ne dafa bëgg daf koy jox cër, waaye nag dafa fekk àddina bi am lu ko jaxase ba nga xam ne ni nguur gi indi na loi bu nga xam ne il faut que ñu sàmmwante loolu.
Waaw, definitely. Definitely.
Te moom xam naa ne ku xam loi la, because mu I think mu ngi si penc ndawi réew mi.
Waaw. Waaw, foofu la député la bu Banjul South.
Waaw, kon definitely Waaw, xëy na mbëggeeli yaay bi moo ko poussé ba xamatu fu muy teg tànkam.
Waaw. Waaw, moom moo ko yóbbu ak xad. Waaw.
Moo xam naa fay na li xam na ne lu mu def jalgati na yoon.
Exactly.
Moo tax bu gars yi waxtaanee ñi daal di ko release, waaye daal di ak ñeneen ñu nga xam ne ñu mel ni ñoom la ñuy sàmmante loi bi te xam ne réew mi ëpp ku ne, loi bi tam moo govern ku nekk, su ko defee ñi koy bàyyi xel bu baax.
Waaw, definitely, comme ni nga wax rek am na solo. Yaayam xëj na yàggoon naa tukki dem di ñëw, musu lii musu te musu fa am.
Tëlli
Te bu demee ni situation moom moo ko waral. Te loolu foog naa ne ñëpp war nañ ko am bàyyi xel bu baax a baax.
moo ko waral, bàyyi xel.
Ci loolu sax ñu ngi wone ba léegi ci hôtel boobu noonu fukk ak yi nga xamante ne mooy juróom-ñaar yi ñu wax ne daw nañ génn, foofu lañ nekkoon. Te lu woon lu ñu waxoon ne ñu ngi wax ne ci hôtel boobu tamit fu ñu leen tegoon place bi ay li nga xamante ne mooy lu dee matta nit ñi ci lal bi noonu, naka la tudd, matta yi ñu ngi foofu noonu ci waaw ci fu ñu nekkoon.
Matt yi. Hôtel.
Ñu ne according to report bi loolu moo gisoon ñu ne foofu sax ñu ngi ko label as bug infested. So loolu matta yi ñoo leen doon sonal, moo taxoon ñu fippu daw ak yooyu.
Ci
Waaye loolu tamit waaw, su ko defee loolu tamit foog naa ne in as much as tamit situation bi ak nu mel.
ak gol ak nu tur bi rëyee. Waaw, xam nga rek comme ni ko kay di waxee rek, borom lal moo xam ay mattam.
Waaw.
Comme que ñun tëdduñ si lal yi xamuñ matt naam déet, waaye hôtel bu matt daal de na xarit yombut a dégg si àddina bi de. Xëy na hôtel bi tam mais bi dañ ko tëjoon den kon li ni am situation bi tam tax ñu ubbi ko, something like that.
Waaw, yombut de.
Waaye xam nga lu ne, xam nga ñu daw noonu ñooñu mun na laa wax lu ne. So nañ ko gisee noonu rek, xam na daal ñu daw tam defuñ yoon te mun neen màggal, mun neen gën a tax affaire bi law ba disturb nit ñi bu baax a baax. Soo moo tax ñu dem, Yàlla bu dara nekk si ñoom Amadou, comme niñ ko waxee, bu dara nekkee si ñoom dafa serious trop, Amadou.
Yàlla buñ ci toll. Su ko defee ñu dem wax ci Chronicle. Ñoom tamit am na luñ indi tey ci suba si. Sànq noonu ñu ngi doon wax ci wàllu tëj li nga xamante ne mooy border yi. Loolu lañ dal di indi tey. Ci loolu ñu ngi doon wax ci airport bi nu mu mel ak yooyu, waaye tamit ci land borders yi tamit dana am solo. Gambia finally closes land borders and flight as COVID-19 fear intensify. Gis ngeen ko, mu ngi noonu. The Gambia has finally announced that it will shut its land borders and airspace midnight Monday to effectively curb the spread of coronavirus COVID-19. The Gambia has so far confirmed only one case of the virus involving a 28-year-old lady who recently flew from the United Kingdom. This has created fear in the public, and many people have been asking the government to shut down the airport and land borders to prevent new arrivals who may bring the disease. On the Sunday, a press release from press conference convened at the health authority, they informed the tests were conducted on several people who flew into the same flight with the infected person, and the results were negative. However, 14 people escaped from the quarantine hotel, but the health workers said some of those people have been coming back to them to be quarantined. Mu ngi noonu, li nga xamante ne mooy xibaar bi. Gambia government bi, nguur gi daal jël nañ dogal bu tëj li nga xamante ne mooy border si, du ci suuf, du ci ndox mi, du ci kaw, amul dem amul dikk. Li ko waral nag mooy situation bi àdduna bi gis tollu right now. Li jaaxal ñëpp mooy coronavirus bi. Gannaaw bi nga xamante ne benn case lañ confirm agum, ñaareel ku ñu waxoon ne am na kooku dal dina gaañu. Léegi nag fexe maintain li nga xamante ne mooy situation bi bu mu gën a bu mu law ci réew mi, ndax lii ñuy ñëw ñoo ko indaale, ndax nekkutoon fii. Loolu tamit du Gambia moo ko njëkkee, yeneen réew yu bari tamit tëj nañ seen border yi. Foog naa loolu tamit Taxawaay bi yaa ngi ko doon wax, lu am solo la pour ñu Waaw.
Lu am solo la. Dañoo wax ne ñu bëri sax dañoo wax ne askan mi ñu bëri dañoo wax ne sax dafa yéex.
Dafa yéex.
Li léegi nañ koo def.
Waaw.
Waaye ba léegi itam comme ko def nañ ko, am na solo because lii dañ foog ne dafa war a nekk di wàcc, waaye dañ gis mu ngi gën a développe. Te loolu tëj boode si tam pexe la si dem ak dikk bi, comme noo ko waxee, dem na ñëw na, yooyu yëpp gars yi ñi arrêté loolu. Su ko defee ku nekk toog, because xam nga toog bi tam dafa jëfeñ, waaye mooy solution bi. The best mooy ñëpp téye seen bopp toog.
Waaw.
Waaw, yombut nag.
Waaw, yombut.
Yombut. Waaye comme diggante, comme noo ko waxee, si jéeri ji, si jaww ji, si ndox mi yëpp, buñ tëjee loolu am na mun nañ si rafet njortu ne mun na li ñoo liñ see jàmbat yëpp mun na ñàkk a am.
Yombut.
Because su fekkoon ne xam nga dañ tëjoon border bi, xam nga kooku noonu jógee woon Bangladesh, I don't know, xam nga du doon mun a ñëw dugg si ba Yàlla des bakkanam di des fii si biir réew bi, kenn ñeneen ak mesure bi am na solo, dogal bi am na solo bu baax a baax pour gis ne si kaw ak si suuf yëpp tëj neen ko ba nga xam ne ni léegi li si des ñi si biir la ñi sàmmante ñoo. Amadou, ñi nga xam ne tam dañ leen yóbbu si hôtel yi teg leen fa pour saytu leen, ñooñu itam nguur gi team bu nga xam ne ñoo leen a saytu, ñu baral seen liggéey bi si nu mu war a demee, bañ leen faa teg noonu rek fàtte leen tam, waaye dañ leen saytu bu si war ban gis ne képp koo xam ne ni Négatif na rek, ñëpp bàyyi la nga daal dem si kër, te Yàlla na ñëpp négatif nag ko.
Non, fàtte. Waaye tam yaru yàkkamte. Waaw, ba ñu ngi ci biir story bi sax ñu ngi ko wax, ñu bokkoon janxa bi plane bi, ñu bari ci ñoom ñu dem, dañ Yàlla def na dañ négatif. Te loolu am na solo. Xanaa kay li ci doy waar rek mooy ñu daw forcé dem dugg ci biir dëkk bi. Ñooñu moom kenn xamagut seen mbir, te Yàlla na Yàlla def na fekk ñooñu tamit ñu ngi négatif. Waaye comme noo ko waxee, bu fekkee affaire yi demee na leneen, dina doy waar, te ñaanuñ ko Yàlla.
Day
Su ko defee mu ngi noonu, situation bi foofu lañ toll ci réew mi. Ñu am yaakaar ne incha Allah lu ci xew nañ ko mun a maintain ba Yàlla def nañu contrôle situation bi, ndax mbir mi comme niñ ko wax rek, dañ koy wax waxati, attanuñ ko.
Non, attanuñ ko. Li si war moom attanuñ ko, wax dëgg.
Réew mi mel ni comme Italie ak luñ am, dem ba ñu jaaxle, ñu ne léegi ñoom affaire yi Ndimbal su lañ soxla ci biti, jaaxal na leen ba mënatuñ ci dara.
Bay wut ndimbal.
Foog naa ne loolu lu jar a bàyyi xel la. Waaw, su fekkee ne yomb na rek, xam naa dañu war a dellu ci airport bi.
Waaw.
Bu fekkee ne Ibrahima mun nañ koo amati rek, ñu dem a seet lan moo nekk lu bees ci li nga xamante ne mooy ci airport bi. Waaye laata ñu ko amati rek, ñu fàttali nit ñi rek situation bi fu ñu toll, nit ñi nañ ñëpp bàyyi seen xel.
Bàyyi xel, waaw.
Tamit ñu moytandiku yi nga xamante ñu la ñu tere. Waaw, réew mi, waaw, affaire yi daal moo ñam.
Waaye wàññi wax bi ba pare moytandiku.
Waaw.
Xaw a yem tuuti because am na si solo bu baax a baax, waaye ba pare itam jéem koo bàyyi xel tuuti, kéya ko tuuti, ba soo duggee si biir dëkk bi doo dee foog ne sax something happen, te li happen dafa doy waar. Waaw, donte le nag ñëpp am nañ ngëm, waaye moytu fagaru balaa ngaa faj am na solo soo ñëwee dem si airport.
All right. Yeah. Thank you very much. We said earlier, and of course, we would be going back to the airport again to link with our man on the ground, Ibrahima Prince. Prince, thank you again for having you back on the line. Of course, what more can you tell us? What have you trying to get on the ground, which we can able to hear from you right now, according to, of course, or you know, with the way and how the situation is currently happening at the Banjul International Airport?
Yeah, thank you. Like I suggested earlier on, today is a day of evacuation. So three chartered flights were on the tarmac to take back people of different nationals back to their various countries. So there is a bit of pressure as to how people are moving, going in and out. So I am lucky to have few of the supposedly passengers who should have been into one of the airlines right now, but they are not able to make it there. So I will just turn the mic on them to join us on the coverage. Yes, good morning.
Good morning. Yes, we received this morning early an email from the consulate that there was going a plane to Düsseldorf and we could be on it, that we be here before 8:30. That would be the best. But we live in Kartong, so we have more than an hour drive. And I received the mail at 8, so we never make that time. But nevertheless, we packed really quickly our suitcases, rushed here with our good friend Abdul with the taxi. But sadly, the plane is full. But we really hope there's still coming a plane to come to bring us home, because we are here now almost 4 months. We live in Kartong and we really want to see our children, our grandsons and our family. Yes. But we keep up the spirit that we can go home. Yes.
For how long have you been in Gambia and for reason?
We are retired. We built a house last year and we were now here till the beginning of December. And we enjoy it really much. We love the Gambia, but we also love our family. So now we want to go back. Yes.
What's the reason we are going back to your country?
To see our family, our children, and our two grandsons. We have a little grandson. He's now 3.5 months old. So I really want to hug him.
Okay, you have your partner here.
Yeah, I'm very happy that hopefully that we can go back to Holland. Yeah, yeah.
Yes. But we really love it here. We love your country. But I want to say to the people, please take care of your health.
Yeah, very important.
Because I see a lot of people on the markets don't take any measure, don't do distance, don't do anything for their mouth. I think the people are not aware enough how dangerous the virus is. So I hope they're going to take care of themselves. Yes. Sorry. Our country is Holland, Netherlands. Yes.
What situation of coronavirus back to Holland?
Well, people are all asked from the government that they stay home. There are a lot of infected people, a lot of people in the hospital, people died already. So please keep distance from each other. Make a small thing. You can make it yourself. Let them make with the tailor in Kartong made them for us for the hospital in Kartong. Prepare yourself and be safe. That's all I can say. But really, don't forget, it's a dangerous virus. It's really dangerous. People don't realize that, but it's really dangerous. Yes.
Yes, so far it's two cases in the Gambia. Do you think this is a place where you are comfortable staying for the meantime?
Yes, of course. Because in the south, it's really, we live in the bush, so not many people come there, so you don't have many interactions with people. But like when you drive through Brikama, the market is there, all the people are gathering together, eating from the same plate like they used to do. And if one person has the virus but is not sick, he can infect the others. So that's something people don't understand, I think.
So what's your next arrangement? Are you continuing to pursue your way to go home?
Yes, yes, we are going home. And as soon as it's safe here and everywhere in the world, we immediately come back to our second home, the Gambia.
Yeah.
We love the Gambia, yes. I'm Marlene.
And I'm Peter. Peter.
Thank
You're welcome.
Yeah, you're welcome. You're welcome. You're welcome.
you. So thank you very much. Those were our guests here on the standby point, actually to show you that this is the situation at the Banjul International Airport, and they are the first people I interacted to tell me that they are stranded. In fact, a U.S. citizen just came to the checking point and realized that the flight he should have boarded had left already. So the idea now is for him to try other means of getting another flight. But as we reported earlier, that there were three flights we found on the ground, which are chartered flights, purposely sent over to evacuate people of foreign nationals, I mean, to go back to their various countries. So as attested by these people from Holland, the situation is not like automatic, or it's not like a normal day, traveling through the Banjul International Airport, because European countries and countries in the West have definitely shut down their borders long since Gambia would have done it. So the coronavirus, as a result of the coronavirus.
Yeah, what a rather unfortunate situation right now, hitting the wall. Well, have you also managed to speak on the aviation authorities or the health authority on the ground? And if yes, what have they been telling you? And the last time we spoke to was the PR manager of the aviation authority. Is he available today as well?
Yes, for the case of today, senior aviation authorities, I mean, said they are busy. So the PR manager was with us earlier on a brief chat to wish us well on the work, but he could not wait to continue the commentary with us. But at the security point where the international airline, you know, managers are facilitating the movement of people. We've been interacting and we've observed that they are doing work as usual, so not very busy, and ensuring that people tickets are certain and their flights are, I mean, they are given the right numbers and allowed to go in for their flights. So we've been doing that already. So we understand that, you know, it is a special day in the Banjul International Airport because there is no commercial flight. All the flights on the ground are of chartered flight. So for the case of public health, they are inside doing their work. So one of our sources who should have spoken to us earlier is a bit away and then somehow busy, and we would not risk him to come over for his job. So that is the rhythm here. So I think, so as you can see on the background also, that, you know, still now people are coming, and I mean, the place is virtually empty, but it is like normal according to the security checkpoint at the airport here.
Well, listen, Ibrahima, if there's anything that you may want to share with us again, we just have to end it there for now. And thank you again so very much for your time. Great job.
Thank you.
Thank you. Thank you very much. You know, Ebrima Bah, our senior editor and correspondent of, you know, EyeAfrica. Thank you so much for the insight. The situation of you have been, of course, hearing from him, and of course also saying the situation, you know, people are leaving, rushing up before time because the airspace is gonna be closed, and of course borders by Monday midnight. Gaa yaa ngi dem. Gis nga ñooñu ñu waxal noonu, bugg nañ Gambia, waaye nag foog ñu dem ndax waaw pexe amul. Ñu ne Gambia moo nekk seen second home. Su ko defee, xam naa ne lii lañ amoon tey ci programme bi. Jaajëfal ñëpp ñi ci jàpp, ñu tàggatoo rek, jox gaay yi dig daje ba suba incha Allah. Ñu dellu ci fàttali gaay tamit rek mooy na ñëpp bàyyi xel.
Waaye Ibrahima, soo ko bàyyi xel tam, mu ngi doon bàyyi xel mic bi de ak nu mu ko doon joxee gars yi nii, mu ngi doon sóoraale loolu tam.
Distance bi.
Distance bi, waaw. Te xam naa ne sax su mënoon a change dina change, waaye change no way.
Waaw, gis nga.
So am na solo. Su ko defee, comme noo ko waxee rek, ñu bàyyi xel bu baax a baax, because feebar bi moom lu ko bàyyi lu si gënoon a si jox si nit nii rek, li nga ci mën a moytu mooy ne yem toog, te loolu jafe na si ñun trop, because ni ñoo dundee mooy problème bi. Su dul loolu nag, ñu bàyyi lépp tam si loxo Yàlla rek, you know, waaye fàggandeku tam, because Yàlla tam, comme ni ko gars yi di waxee, Yàlla Yàlla bay sa tool, waaye te fagaru tam moo gën faju. Su ko defee ñu bàyyi si xel, xaw a yeman di soxla yi daal tuuti tuuti, am na si solo bu baax a baax. Ni ko docteur si diggee itam ñu def ko rek, because loolu moo fi sës léegi, di raxasoo ko, moytu yu bëri bëri, amee morso booy tisol ak yooyu noonu, am na si solo bu baax a baax si biir nit ñi. Soo koy def, dox ak morso yi am na si solo pour soo koy def. Loolu daal mooy advice yi nga xam ne docteur si joxe nañ ko, te lu moo fi sës loolu la ñoo jëfandikoo. Li si des nag ñu ñaan Yàlla rek, bàyyi lépp tam Yàlla, te xam ne ak nu munta demee rek yëpp moom la. Bu ko neexoon du lii du am, waaye mu ngi ne teg di xoole woon nit ñi ne rek moom mooy lépp, mooy yëng, mooy yëngal, mooy mbër mu mag mi. Soo ñu delloo yëpp si moom, nekk na lu gën a am solo. Su ko defee Amadou, ñu yemale ko fii rek, jox nit ñi dig daje incha Allah ba suba ak jàmm. Dinañ fi dellusiwaat si ay xibaar yu wér te wóor fii si biir kër gi incha Allah.
Thank you, thank you so much. Jërëjëf, kàddu yooyu am na solo mbokk yi, comme ni ngeen ko déggee, loolu mooy wax ji rek benn la. Na ñëpp bàyyi xel. Xam nga ñun nu ñoo dekkee, nu ñoo dundee, dafa nekk li nga xamante ne mooy lu exceptionnel ci beneen boor. Ni ma ko waxee, ñooy àndal, dañuy booloo lekk, booloo defaloo lu nekk, dajaloo naan ataaya, naan café Touba, naan ñeneen ak yeneen, ak nu ñoo xam nga demlante ak dikkalante ak yooyu. Waaye yëpp dafa situation bi dafa war a change. Ñu bari ñu bàyyi ko. Du kenn defu ko, Yàlla moo ko indee nii, te ñu moytu comme moom ñen nu nga ko waxee, ñu jéem a ànd tamit li nga xamante ne mooy dige yi nga xamante ne mooy joxe nañ ko, ñëm bàyyi si xel. Su ko defee noonu la ñoo jaaree rek, gërëmaat leen bu baax a baax, sant leen ci ànd bi ngeen di ànd ak EyeAfrica saa su ne ci li nga xamante ne mooy ci taxawaay bi, waaye tamit yéen ñu gërëm leen ci safoo bi ak kóolute bi. Ñu bàyyi xel bu baax a baax ñëpp ñi nga xamante ne leen di ànd ak EyeAfrica ak tamit si surtout programme bi ñu nekk ci biir réew mi ak ci biti réew. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm fu waaye munta nekk ci biir àdduna bi di ànd ak ñun. Ñu ngi leen di masaw, surtout ñu nekk ci diaspora bi. Xam ne yëf yi jamono ji métti na, waaye nag foog rek ñu nangu ko, waaye tamit moytu, ñaan Yàlla def si jàmm. Jërë ngeen jëfati, ba suba ak jàmm ñu dellu ci beneen édition fii ci Good Morning Africa ci Africa TV. Yal nañu yënd ak jàmm, jërë ngeen jëf.